Sunu Live TV.
Macky Sall manipulateur bu rëy la. Macky Sall dafa def ñaari discours, dafa def bi en français, bi en wolof. Gis nga, bi mu def en français ak bi mu def en wolof bokkul. C'est-à-dire bi mu def en français, da cee teg glace di woon nit ñi moom nit ku du nit ku violent, nit ku bëri yërmande la, moom démocrate la, te Sénégal démocratie moo fa nekk, moom du président dictature ba dictateur. Boo xoolee ci waxin bi, noonu laa ko bëgg a waxee. Te naan aussi, xam nga, ñoom ñooy créer seen dossier di wax ay forces occultes yu xewoon Sénégal. Xam nga, justice dina def liggéeyam. Wax bu kii quoi, wax bu sedd foofu. Moom day woon na tout le temps, comment dirais-je, au niveau international moom dafa bëgg a génnee grande porte, te du dëgg. Mani Macky Sall manipulateur bu rëy la. Mu ñëwaat nag ci wolof di tëkku nit ñi, di menacer nit ñi ci wolof. Ñun patriote, xam nga lan moo ñu ñor ñun? Ousmane Sonko dina nekk candidat par force. Du Macky Sall moo ñuy tànnal kii war a bokk, kii warul bokk. Seen dialogue deal boobu, déedéet, ñun ça ne marche pas. Waxoon naa leen ko fii. Du Macky Sall moo ñuy tànnal ñun suñu candidat, du Macky Sall mooy tànnal Sénégalais président. Moom bu ñu ko defoon noonu 2012 du falu. Sama gaay, xeex bi léegi la war a tàmbale, combat bi léegi la war a tàmbale. Ousmane Sonko dina nekk candidat par force. Waaw, focus 2024, xeex bi léegi la war a commencer, parce que attention, candidature Ousmane Sonko suñu loxo la nekk. Ah, bu ñu sàgganee fi rek, dañuy saraxe waa ji. Ah, lu leer laa leen wax. Ah, bu kenn zibile fii, bu kenn zibile. Jaa ngeen jëf.